Yusuf, Sayyidina Yusuf alayhi salaam, bokk na ci xissa yi ëpp importance ci alxuraan, bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraan. Moom lañ bëgg a nettali tey jii, waxtaane ko. Yàlla wax yonent bi ni ko: nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi, nettali nañ la xissa yi gën a rafet ci xissa yi. Te loolu mi ngi ko wax ci tàmbali suratu Yusuf. Wax ji nga xamante ni boroom xam-xam yi wax nañ ko ci ahsanal xasasi jooji, jërut ñu di ko nettali ndax loolu day guddal wax ji, waaye danañ seet li ci ëpp solo rek ñu tudd ko. Wax nañ ni li tax mu tuddee ko ahsanal xasasi, saaru Yusuf, li ci nekk ci ay xikma, nekk ci liñ ci tudd ci wax nit ñu baax ñi, tudd ko ci malaayika yi, wax ci mbirum seytaane yi, wax ci mbirum jinne, wax ci mbirum nit ñi, wax ci mbirum xéewal yi nga xamante ni Yàlla xéewale na ko Yuusuf ci ginnaaw bu mu jaaree ci ay coona, wax ci mbirum njanaaw yi, wax ci it doxini buur yi fi jëkkoon a jaar ak borom xam-xam yi ak commerçant yi ak way am yi xel ak way réer yi. Li mu ci tudd ci biir saar yi, tudd ko ci wenn saar, moo tax ñu tuddee ko ahsanul qasas. Kon ñu tàmbalee ci melow Sayidna Yusuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni guddi gi ma rañaane wan nañu ma Sayidna Yusuf. Ñu ne ko: yaa rasulallah, ana noo ko gise? Mun leen: maa ngi ko gise ni weer aw weer ci guddik 14. Noonu muy leere, rafet lool, leer naññ, noonu laa gise Sayidna Yusuf. Yusuf mooy doomi Yaqub alayhi salaam. Yaqub ab yonante la woon, di doomi Ishaq alayhi salaam. Ishaq ab yonante la, di doomi Sayidna Ibrahim al Khalil. Moo taxoon yonante bi tuddee ko al Karim ibnul Karim ibnul Karim ibnul Karim. Yusuf ab yonante la, baayam di ab yonant, maamam di ab yonant, maamaatam di ab yonant. Kon kooki mooy aji tedd. Ñi nga xamante ne dañoo xam, dañoo am xam-xami yonante yi, xam xibaar yi jiitu woon, wax nañ ni li jëkk ci mbirum Yaqub ak Yusuf alayhi salaam, ak fi Yaqub tàmbalee sopp Yusuf, cofeel googi nga xamante ni daf ko tax mu fab ko teg ko ci kaw doomi baayam yépp, mi ngi tàmbalee ci ni dañoo wax ni Yàlla dafa saxaloon ak garab ci digg kër Yaqub. Garab googu yi nag di def saa bu benn doom juddoo ci kër gi ci doomi Yaqub, dana am benn bànqaas bu sax ci garab googu yi. Lu xale bi gën a màgg, bànqaas bi di gën di màgg, di gën a gudd, di gën a dëgër. Saa bu ñu demee ba xale bi baalix, te mooy àgg ci masoor, Yaqub dagg bànqaas boobu yi jox ko xale bi. Mu dem ci loolu ba am 10 doom. Yàlla génnee ci garab googu yi lu mat 10 bànqaas. Bi Yusuf alayhi salaam juddoo, garab gi amul benn bànqaas bu ci génnee. Bi mu demee ba Yusuf màgg, daa di wax baayam ni ko: sama mbokk yépp de, kenn ku ci ne am na benn bànqaas bu am ci garab gi, te man awma ci bànqaas. Dama bëgg nga ñaanal ma kon Yàlla jagleel ma ab bànqaas bu jóge ca àjjana. Yanqoob yëkkati ay loxoom jëme ko ci asamaan, daal ni: allahumma, yow Yàlla, inni as'aluka an tahaba li Yusufa ghusnan min aljanna yaftaxiru bihi ala jamihi ixwati. Mu ne ko: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may Yusuf mi ab banqaas bu jóge ci àjjana boo xam ne dana ci ndamu ci kaw mbokkam yépp. Nee na Jibril alayhi salaam daal di wàcc, indaale benn banqaas bu bokk ci zabarjad al axdar, maanaam benn wurus bu ñuy wax zabarjad al axdar, banqaas bi ci la bokk. Daal di wax Yusuf ni ko: téyel banqaas bi. Nee na Yusuf jël ko, jël banqaas boobu di ko yor, di ànd ak ay mbokkam di génn. Yusuf jëkk a gént ci biir gént, te booba gone gu tuuti la. Mu gént banqaas boobu sax ci kaw, ci biir kër gi.
Bi mu saxee am yeneen banqaas yu ci yor, banqaas yooyu am meññet yu bari. Gannaaw ba ñu andi banqaas yi nga xamante ni ñoom la, moom la mbokkam yooyu, banqaas yi mbokkam yi yoroon, def ko mu wër banqaasam boobu yi, mu doon ay garab yu ndaw yu ko wër. Mu gis ni fañ toll woon rek fa lañ toll, dara dolli ko ca, waaye moom banqaasam boobu am na yeneen banqaas yu ci aju ba muur leen, waaye ñoom seen banqaas yooyu banqaasu wut te meññut. Mu mel ni banqaas Yusuf moo gënoon tuuti ci banqaas yi, waaye dafa continuer di màgg, di gën a gudd, di gën a rëy ba tiim banqaas yépp. Ginnaaw bi ngelaw lu bare bare riddi jaar foofa daaneel banqaas yi mbokkam yooyu yépp, daat koy sànni ci géej gi. Banqaas Yusufa képp sax fa, continuer fa màgg. Bi mu gisee loolu yi ci biir gént gi, dafa daal di tiit yeewu. Baayam ni ko: yow sama doom, ana lu mu doon? Te fekk mi ngi daan tëdd ak baayam, mi ngi ko daan teg ci gannaaw, mu defa fanaan ngir cofeel gu mu amoon ci moom. Yow sama doom, lu xew? Mu nettali ko gént gim gént ak tiitaange jëm ci am. Mu ni ko loolu de lu yéemu la, waaye bu ko nettali kenn. Waaye ba mu koy nettali fekk ne am na jigéen ju dégg xibaar bi, dem nettali ko mbokk ya, doomi baay ya la ko nettali. Ñu daal ni ko: yow de sa gént googu dafa mel ni dangaa bëgg a doon sunub sang, ñun ñu doon say jaam. Sa gént gi loolu lay tekki. Loolu yi nag gis ci ñoom lool, am kañaan gu dox seen diggante ak Yusuf alayhi salaam. Wahb ibnu Munabbih mi nettali xibaar bi wax na ni bi Yusuf di gis loolu yi, jamono boobu mi ngi toll ci 7 at. Gént gi mu géntaat te Yàlla nettali ko ci alxuraan, bi mu koy gént boobu mi ngi toll ci 12 at. Gént googu Yàlla nettali ci alxuraan mooy li mu wax ni: is xaala Yusufu li abihi yaa abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal xamar ra'aytuhum li saajidin. Mu ne ko: man de damaa gént, yow sama baay, damaa gént gis 12 biddiw ak jant bi ak weer wi, ma gis leen ñu fàqe ca kaw asamaaw, leer naññ ba agsi rot ci sama kanam di fi sujjut. Loolu yi daf ma jaaxal lool, ma am ci tiitaange. Bi mu ko nettalee Yanqub, Yanqub jël ko tàpp ko ci ab dënnam, daal koy fóon, ni ko: yow sama soppe bi, bul tiit, dalalal sa xel, ndax loolu jàmm rek lay doon, li nga gis aw yiw rek lay doon. Mu ni ko tiit naa ci lool, ndax dafa mel ni damaa gis bunti asamaan yépp ñu ubbi ko, mu fenk, ab jant fenk, mu leer naññ, ay biddiw yu leer naññ, leeral doj yépp, kaw suuf sépp leer, rafetal géej gi, nekk ci kaw duusi géej gi, jën yépp di sabal ci xeeti lu làkk yépp, ma dégg ñu di ci sabal. Mu mel ni damaa gis ñu solal ma benn làmbaay boo xam ne bi ma ko solee dafa leer ba suuf sépp la leeral ngir taar bu mu taar. Mu mel ni damaa gis ñu fab caabi magasin yi ci kaw suuf yépp teg ko ci sama loxo. Bi ma gisee loolu nag laa door a gis 11 biddiw ak jant bi ak weer wi ñu fàqe ci kaw asamaan, daa di rot rek jëm si ci man sujjut. Yaxoob ni ko dey gént googu di li ma la ñaan mooy bu ko nettali mukk sa mbokk yi, ndax boo leen ko nettalee di mën naa am pexey seytaan dina dugg sa diggante ak ñoom bañ fexeel la ay pexe. Waaye nag na nga ko nëbbu te ni cell, ndax wa kazalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min taawil al ahadis. Mu mel ni Yaqub nubuwa gi da ko feeñ ci saasa, mu ne ko Yàlla daf laa nar a tànn ci kaw suuf, dana la xamalit taawilu gént, nañuy la ñuy firee gént dana la ko xamal. Waaye soxna sa moo ko dégg dem nettali xissa bi mbokk ya. Bi nga xamante ni doomi Yuusufa yi jóge nañ ca fañ daan sàmme bay ñëw, Soxna si dem dogal leen ni leen gis naa mbir